Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Danga faa dëkk wala dangaa jëndi bagage? Man de dëkk yooyu laa xamul nan la fa nit mën a dëkkee. Yaa ay Chine, ay Chine, ay Dubaï, xawma nit nan la fa mën a dëkkee. Ay Azerbaïdjan, dëkk yooyu, ay Russe, ay Belarus, ay Kazakhstan, dëkk yooyu. Kii naan rok su bàyyi soxor, man lu may soxor? Man ni Yàlla bàddil ma, ma nekk ci dëkku Angela Merkel bii, yor sama liggéey, di fay sama retraité, dëkk sama kër te kenn suulu yeew ma. Sama kii bi tubaarikàlla, sama poste faax bii boo kiiyee Frafal Gruske lañ fa bind en majuscule. Yaa ngi dégg? Man lu may dox di soxor, lu jën di ragal géej, kan laay soxore? Melina ngi noonu. Bàyyi ba suba. Suba damay teg vet, teg gant, teg slip, teg protège slip pour wax ak xale yi wax ak man. Suba bépp xale rek, demain je parle avec mes détracteurs. Demain ou après-demain je vais répondre propre mes détracteurs. Daa am sama détracteurs yi dama leen a bëgg a tontu. Damay teg vet, teg rasoir, teg slip, teg protège slip, teg gant, teg Sebamed, teg parfum, déodorant, teg lépp pour xale bu may tontu. Da ngay utiliser loolu lépp ba pare na nga doog maa tontu. Demain waa sama doomu ndey yaa VIP, demain je vais répondre mes détracteurs. Demain je vais vous répondre propre avec classe. Qui me peut? Suba képp kuy sama détracteur rek ñëwal nga toog parce que je vais vous répondre propre. Damay teg saabu, teg protège slip, teg slip, teg def njàmpe, def déodorant, def parfum, def tubaarikàlla shampoing ak démêlant, teg lépp di ko lim benn par benn nag pour xale bu may tontu il faut nga utiliser yooyu yëpp ba pare nga doog maa tontu. Dëgg la, Sebamed laay teg. Xam nga Sebamed tubaarikàlla loo tilim loo tilim mu wogganti ko. Ba pare ñaari façon shampoing laay indi. Xam nga am na shampoing liquide, am na troken, am na shampoing boo xam ne bu wow bi la, bi nga xam ne boo yàqamtee ni te mënoo raxas sa bopp da ngay ñëw rek nga pompe ko. Suba lépp laay teg, teg vet, crème épilatoire. Waa kay, pour tontu samay détracteur, pour dire que pour xale bu pare rek pour tontu ma, il faut nga utiliser yooyu yëpp pour tontu ma. Man maay xale matériel, man foo ma cuq ma tàq, boo ne ma ubbil sa armal ma ubbi lu xale yu bari bu ñu xamee vet ci man lañ ko xamee, dañ daan capturer ni li ma leen di wax mën na ay 2 ans ci ginnaaw. Ñu bari bu ñu xamee ne tubaarikàlla Europe bii mën nga fiy jënd produit yoo xam am na ñu bari ñoo xam ne dañ doon dem ba Sénégal naan la indaale ma rasoir bi, man leen jaratu ko, li ngeen soxla yëpp am na fi. Ah dëgg la, ma ne ko ci tubaarikàlla lañ set Juliette bu bula bi ak rasoir bi, xale yu bari maa leen tàqaleeg moom. Xale yi bu ñuy dem bay jënd crème épilatoire di dem naan ko jaay ma vet, à cause de Rox la. Xale yi bu ñu commencé teg protège slip à cause de Rox la. Daan ñëw rek sol slip bi noonu. Man ay life bien-être laa daan def, naan la da ngay teg protège slip, lii vet la, lii rasoir la, wékk ko heure booy sangu rek nga rombal say poqataan. Même sama poqataan yi sax dama ko bëgg a tàllal nii, damaa bëgg a génn challenge bu bees, yëkkati sa poqataan ci kaw, yëkkati nii poqataan nii ci kaw. Princesse Meng sama waa ji. Ah waaw, man ñi ma yàgg seetaan xam nañ ne mu ngi noonu, poqataan nii yëkkati nii ci kaw, poqataan yu rafet laa yor, samay poqataan ñuulul deful da ba pare poqataan yi poqataan yu mel ni jàmm. Kii naan sans filtre, yow kon da nga neex. Eh man je me sens très belle. Yéen a gis sama ñaawaay, mais man gisuma sama ñaaw parce que jigéen set ak xet gu neex. Ba pare man sama teint laa maintenir, sama teint bu rafet laa yor, teint noir laa yor, sama teint marron bu rafet, fier ci, xeesaluma, nekkuma fi di xëlamoo ay poudre, posuma xef, posuma we, posuma dara. Man je me sentais très belle. Man boo ma côté doo ma bëgg a bàyyi parce que je sens très bon même. L'essentiel bi loolu la, rafet ngeen waaye tubaarikàlla Setoo leen, setu ginaar ngeen set. Rafet ba pare te setoo amul benn sens. Yéen ñi rafet ñeewu ma leen. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Rafet ngeen te ñeewoo leen. Man sama perruque rek tubaari kàll rek, sama perruque rek Lancôme laa koy parfum wee. Samay poq ñëwagul, sama yaram ñëwagul, samay entre jambe rek, ah man dama koy parfum. Entre jambe nii dama koy parfum. Kon nag man bu ngeen rafetee man ñeewu ma leen, ma gën leen a civilisé, gën leen a xeeñ neex kese. Ah waaw, mu ngi noonu. Ngeen rafet te chaque jour seen jëkkër yi baleen, ngeen rafet te chaque jour seen far yi ne leen fi ñukk. Kon léegi du ngeen taxawaan ngeen seetlu ngeen xool problème bi lan la, cause bi lan la. Góor ñi bëgguñu ko salte. Non non, boo saltee nii dañ lay bàyyi. Barki yonent, loo rafet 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 te sa suuf setul, góor du nekk ak yow ñaari weer, dalay bàyyi. Waa jigéen nag boo ñaawee tubaarikàlla te mën a raxas sa ndey njaay mbay ba mu set, mën a watu, mën a defar sa bopp, ah mën a xeeñ lu neex, mën a di jël sa temps di sangu-sangu bu set, loolu koo am mu téye la. Waaw, góor dafa bëgg lu propre. Waa kay, waaye nekk góor mu seexlu la, nga tëdd nii mu war a bëgg a jolle, jékki saay ne la ah salaatal sa yére garaawul. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, war la fóon, war a def langue de chat, langue de fraîche, mu ngi noonu am ay odeur yu génn, mu ne la ay garaawul. Mu ngi noonu, rafet set a ko gën. Est-ce que yaa ngi dégg? Xale yi ngeen fi wax naan dañoo rafet, ñu ci bëri ñu ne ci TikTok bi noonu lañ tilimee, noonu lañ tilimee, ñoo tilima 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 tilim ba nga xam ne non, boobu xeetu tilim bu yàgg te dal noonu. Buñ ma gënee rafet te ma gën leen a propre, gën leen a set, te buñ ma joxoon seen jëkkër yi wala seen fari, barke Serigne Touba, resté à vie, kenn dootul dem, kenn dootul dem, dañuy toog ci fullaak jom. Hygiène moom moo am solo. Waaw, waaye rafet ni puq puqaaral say pàq, yaa ngi dégg, boo yëkkatee sa poqataan yi nii ñëpp daw. Waaw, sa bëñ boo reetaan yi mën nga lelli beurre jadida wala rama, làmmeñ bu tega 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 teg fu ne nga bënn, boo ŋaaŋee nit ñi daw. Man da ngeen di laaj ñi ma gis dans la vraie vie, man je me sens très bon. Man danga may gis ca ailleurs mooy ñëw xet gi di la mbëkk si. Waa kay, man danga may gis ailleurs xet gi di la mbëkk si. Juróomi parfum laay jaxase, damay laal sama Guerlain oud, laal sama Dior Poison. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lancôme La Vie est belle, laal sama Tom Ford, sama Black Opium. Yaa ngi dégg, jaxase yoo xam ne Miss Dior, yow doo xam xet gi fan lay jógee. Yaa ngi dégg, xeeñ neex. Ah, sama perruque nii, parce que perruque yi dafa am solo. Loo xeeñ neex ba pare perruque bi setul tamit, parce que ki lay accolade, man dama ñeme accolade. Waaw, perruque bi mën na xeeñ rosi wala soble. Kan Adamo wax na ko, Adamo du ma bàyyi. Adamo gis na ma ñaari yoon. Waaw, ba ma njëkkee gis Allemagne booba tubaarikàlla Dolce Gabbana laa laaj laal Dolce laa laal jaxase kook scandale. Ma kottu aada ya ma ne ko déet kaay, aada bëgg a nelaw sama kaw, ma ne ko déet, kott bi day dañ, nga mel ni xëf, nga mel ni fel. Waaw, ba ñu doog a gisante premièrement Allemagne la ñu daje, ma laal Dolce boobu dama koo cof rek def tubaarikàlla Dolce Gabbana ak scandale, moom laa jaxase woon. Binet pro Fat Sow, Fat Sow sama doomu ndey. Waaw, mu ngi noonu. Xale yi nañ génn seen matériel. Barki Seydina Muhammad, xale yi may xas fii ci TikTok bi du baree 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 bare, amuñu parfum de classe, ñooy wax amuñu nëbboo, te léegi ma défier leen. Mais détracteur de l'heure, xale yi may cottal ci TikTok bi, xale yi may cottal, jot na ku nekk génne sa matériel. 72 heures pour Luka. Dëgg la, xale yi jot na ku nekk, xale yi génne sa matériel. Waaw, matériel yi nag waxuñu leen ay yére daal, maanaam bien-être vet li ñuy wate cokk. Yaa ngi dégg, crème des mains et des pieds, lipolèvre yi, déodorant poqataan avant tout. Yaa ngi dégg, pâte dentifrice yi ak ban façon brosse. Waa kay, yaa ngi dégg, Parfum, déodorant yépp teg. Xale boo ko wax du la ko génneel. Waa kay, sa baignoire, sànni ci tubaarikàlla sa yëf, def ci sabaamet ba mu fuur, nga tàngal ndox mi, nga xooju. Nit des fois da ngay gajafal sa yaram. Xam nga taxaw bi nii sangu sa yaram day wow. Des fois da ngay gajafal sa yaram ba mu gajaf, nga bomb. Boo amee baignoire, tàng na ndox mi dugg rek, nga tëdd ci. Tëddal benn 30 minutes, nga gajafal sa yaram, parce que gajaf yaram bu gajaf dafa baax, day génne mbootu Baay Faal yi. Boo gajafee nii, boo laalee sa tëstan, da ngay gis dalay topp, parce que gajaf nga. Boo gajafee nag, nga doog a bomb. Waa loolu da ngeen koy def deux fois par semaine, gajafal sa yaram, xooju ba sa yaram gajaf. Li may wax na xeesalkat yi bokkuñu ci. Ñi may wax xeesalkat yi bokkuñu ci, parce que ñoom dañuy diwoo ay produits yoo xam ne seen yaram mënuñoo bomb. Ay éponge la ñuy jël di bomb, parce que buñ bomboo dañuy dereetal. Yaa ngi dégg? Gajafal sa yaram. Boo gajafalee sa yaram ba mu baax, nga bomb ba set, luqati say nopp, raxas ba mu set sa cou bi. Cou bi nii, ndombaay baat yi day teg mbëbës. Jëlal sa gant, bomb say ndombaay baat ba mu set, aj say wàq. Wàq yi day teg mbëbës, nga aj nii. Est-ce que xam nga damay def live jàngale sangu? Nga aj. Boo ajee nii diggante baaraam yi nii, des fois tam day teg ay mbootu Baay Faal. Dugal kii bi, nga aj say wàq, poqataan yi nga bomb wàcc. Suufu ween day teg mbëbës, nga bomb wàcc. Ci su ween yi sax des fois dee ko xaw a kii nii tuuti, dee ko laal, ndax boobu des fois day am ay mbootu Baay Faal. Biir yi des fois, bu dee nit ku am yaram nga, da ngay teg loo foofu day teg soble mbay, nga bomb mu wàcc. Tu frottes, tu frottes bien, tu frottes, tu frottes, tu frottes, tu frottes. Yaa ngi dégg? Boo frotté ba ci jumbax bi, nga teg gant bi, jël gant bi nga xam ne moom ngay raxasee sa ndey njaay mbay, parce que gant bi ngay sangoo waroo koo raxasee sa taat. Bu ko defee nag, wàq yi foofu day teg su mbarax, diggante entre kii le cul foofu day teg su mbarax. Yaa ngi dégg? Nga raxas, tu frottes, tu frottes, tu frottes, tu frottes. Quand tu frottes, tu finis, tu mets et tu prends l'autre, tu continues. Waaw, yaa ngi dégg? Bomba bomba bomb, boo ñëwee ba ci sa baaraamu tànk yii, diggante baaraam yi foofu tam day teg mbëbës noonu, séparation baaraam yi foofu day teg mbëbës. Wewu tànk yi tam day teg mbëbës. Dee leen dagg seen wewu tànk yi. Waaw, am na ñoo xam ne kawasi du simmeeku mukk, kawasi bu simmeekoo comme yi jasit. Sa wewu tànk yi nga luqati ko, bu gajafee ni, boo sangoo ba pare nga dagg ko, day gajaf. Tu frottes, tu frottes, tu frottes bien. Boo paree, boo amee sa kii tëstën yi, nga pédicure, parce que am na kii, am na tëstën yoo xam ne day ñoddi darab. Am na tëstën yoo xam ne day ñoddi darab nii, boo sangoo mbàjj bi ni da koy xëcc ba ci biti. Yaa ngi dégg? Tu prends les tëstën et tu frottes. Yaa ngi dégg? Nga xoos. Xam naa boo xoosee paan dina génn ak ñaari paan. Bu dee gëj nga xoos, nga xoos, tu xoos, tu xoos, tu xoos, tu xoos ba peau morte yi deñ. Est-ce que tu vois un peu, non? Peau morte yi deñ. Après tu prends de l'eau, tu mets. Ça, c'est première couche, tu n'as pas encore fini. Pareego première couche sa, bàyyi leen bomb benn yoon da génn. Jël sa shampoing, raxas sa bopp ba mu set, commencé waat. Tu commences encore, tu frottes, tu prends les oreilles, tu frottes derrière aussi les oreilles, day teg mbëbës. Nga frotté, nga bomb cou bi, nga bombaat suufu weeni, nga ajaan, nga bombaat, nga bombaat, bombaat, bomb, bomb ba set. Après nga xëppoowaat. Soo paree nga jël démêlant et tu prends le démêlant, nga raxas sa bopp ba mu set. Waaw, te ngeen bàyyi sarbet yi ngeen di weer ci ginnaaw kii yi, bactérie yeeg yooyu. Sarbet bu tooyee benn yoon, da nga koy jël nga fóot ko. Sarbet benn yoon lañ ciy fomp, waaye sarbet boo xam da ngeen koy wékk, mën ngeen ciy fomp une semaine. Loolu mook bañ a sangooyam. Est-ce que yaa ngi dégg? Man moom damaa bëri sarbet. Hôtel bu ma dem sàcc fa ay sarbet. Am naa plus de 60 sarbet.
Hôtel bu ma dem sàcc seeni sarbet. Belgique bi moom damaa fàtte woon a sàcc parce que vol laa jëloon, liñ ma maye woon bariwul. Waaw, man dama bëri sa, dama bëgg sarbet bu weex, sarbet bu weex bu tubaari kàll, nga fóot ko mu tàng jër ci machine bi, nga lem ba mu jekk nga dugal. Waaw, chaque jour tu prends une serviette propre et tu essuies. Te bàyyi leen di tooy rek di diw, loolu dafa salte. Nit ki balaa ngaa diw sa yaram da ngay fomp ba wow, da ngay fomp, fompal sa yaram ba mu wow koŋ. Bu dee da nga am peau sèche, jëlal vaseline. Waaw, man damay sàcc serviette. Yow, hôtel bu ma dem sàcc seeni serviette, loolu moom nëbbuma ko. Hôtel bu ma dem, waa Belgique ñoo la ëpp bopp. Pourtant nag Belgique heure bu ma fa demee oje serviette, mais bii vol laa jëloon moo taxoon mënu moon a oje, mais bu doon tere na damay oje. Am naa serviette yoo xam ne 2 mètres, serviette de qualité, jënduma ci benn. Lan laay diwoo? Waa, mu ngi noonu. Suba incha Allah dinaa leen indil ci li may diwoo. Waa, ci li may diwoo, parce que man yaram bu wow laa yor. Vaseline, damay diwoo vaseline, damay diwoo Nivea, damay diwoo Mixa. Waa Caat Siise, nuyu naa la sama waa ji. Caat Siise sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waaw, fay naa la lu bari, sama xarit bi, xale bu am classe bi, tubaarikàlla, sama xarit bu yàgg boobu, borom Kaffrine. Yaa ngi dégg, set dafa baax, mais sangu bu set bi ba gis ba pare, chaque jour ma sensibiliser. Non, serviette benn yoon lañ koy utiliser, dugal ko ci machine, fóot ko. Yaa ngi dégg? Mais jël benn serviette wékk ko ci ginnaaw benn porte-manteau plus de 2 semaines, heure boo sangoo rek fompo serviette bi, loolu moo bañ a sangoo yam, parce que déjà bactérie ni nekk ci serviette bi ñëwaat na sa yaram ak microbe yi. Yaa ngi dégg? Kii nee na: "Rox, lan mooy sa secret?" Ah, secret bi de mooy tubaarikàlla rek, tëj sama ndey njaay mbay, parce que tëddante bu bari day màgget loo nit. Waaw, takk sama sër rek ba mu dëgër, loolu am na ci sens. Duma naan boisson gazeuse, ndox mu bari laay naan, duma lekk dëw, duma kii, duma togg dëwlin bu bari. Li may togg dëwlin bu ci bari, sama dëwlin des fois na fi def 3 mois, 2 cuillères dëwlin rek wala huile d'olive. Duma naan boisson gazeuse, duma naan jus yi, ndox te mu ngi noonu, nekk ci sama bopp daal, ak dox nag lu bari, dox. Waa, ak dox lu bari. Waaw, duma tëdd ci chauffage, damay xaw a ubbi sama palanteer tuuti rek. Je dors dans le froid. Ba pare tam dama njaxlaf. Waaw, dama njaxlaf, je bouge beaucoup. Mu ngi noonu. Waaw, pour gémmiñ, waa, ay bëñ du tilim, làmmiñ ay teg, làmmiñ ay teg. Bëru Rama ak Zadida, dee leen boros seen làmmiñ yi. Làmmiñ mooy teg ay tuñ sax, dañ koy gome. Làmmiñ bay teg ay yëf. Sa làmmiñ ngay boros, bëñ yi takkul, làmmiñ bi fa la affaire yi nekk. Dangay borosu, ngay jënd boros bu baax. Waaw, borosu 1 euro yii, peut-être par occasion am na boros yu baax yoo xam ne ay boros de l'heure. Ba pare booy boros tam da ngay jël sa temps. Waaw, danga amaat beneen question. Kii lu mu wax? Secret plus de sport. Xam nga man awma oto. Waaw, man xam nga may mamaanaa train, may mamaanaa bus. Man damay dox rek, fu ma jëm damay dox. Mu ngi noonu. Xëy na secret bi lool la. Waaw, man je marche beaucoup. Éducation sanitaire sur nous. Ah, boros làmmiñ am na. Yow de kon yow kon doo boros yow kon sa làmmiñ bi. Xanaa xamoo loo lekk rek ci sa làmmiñ bi lay takk. Mooy làmmiñ yooyu nga xam ne man des fois ma gis xale yi naan dañuy kari bi naan ah ba pare bënn làmmiñ yi day xasawal gémmiñ. Làmmiñ yi ngeen di bënn di lekk ñam yi di ci dugg. Jigéen du vulgaire, bàyyi leen seen làmmiñ yi ngeen di bënn, loolu noonu rafetul. Waaw, làmmiñ yi ngeen di bënn loolu baaxul. Waaw, man benn bënn man laa am man sama àdduna, benn bënn, benn bënn. Même tatouage yi dafa vulgaire, bu yamee rek baax na.
Waaw, boo xam ne nekkul ni nit ki dafa bëgg tatouage, dañuy nëbbaale cere ji, dañuy nëbbaale cere ji. Parce que man xale yi nga xam ne dañoo abusé ci tatouage bi, cere ji la, mère Maguette Sow ak réew ji moom la ñuy nëbbaale. Man gis naa ci ku def comme tatouage Rihanna bi ci loxo yi, mais Rihannaawul, parce que diggante loxo yi da doon mère Maguette Sow. Est-ce que yaa ngi dégg? Cere ji la ñuy tatu di ko nëbbaale cere ji, parce que man wax dëgg Yàlla entre pooj moom xawma lan lañ ci tatu entre pooj nii, entre les jambes. Buñ demee ba di ko tatu, nga xam ne l'heure est très grave. Loolu du tatu, loolu c'est cacher les vergetures de l'heure. Mu ngi noonu. Ah, man comprendre naa de, comprendre naa de, accro ñu ci tatu de, cere ji la ñuy nëbb te xamuñu ne loolu mën na la indil feebar. Parce que man am naa fii rek benn réew bu ndaw dem ne damaa bëgg a tatu, kooku ne ma peau bi dafa ubbeeku ba pare, lii boo ci tatoo mën na la indil feebar. Ah, mu ngi noonu. Ba pare réew yi ngeen di tatu, c'est très dangereux. Ah, vraiment c'est ah saw rek sol silib moom da ngay daal di ñëw rek nag moom sumbara. Waaw, mu ngi noonu. Loolooy waral borom bàyyi xale yi sol bàyyi kuñ jege ngay xeeñ kaldu. Waaw, te bàyyi itam di leen koy simmi, di ko xooj, di ko fóot. Waaw, parce que da ngeen naan noir la, du jàpp tilim, mais yéen a ngi rey nit ñi. Baa dafa war a de maanaam bàyyi dafa gaaw a, maanaam dafa gaaw a jàpp xet. Baa mënta nit warta sol baa 2 fan ñetti. Baa boo ko solee booy ñëw da nga koy simmi, parce que jigéen moom moo bari ay ruq. Boo farluwul tuuti rek c'est grave. Il faut nga farlu. Boo farluwul tuuti rek mu ngi noonu. Ni mu amee tam ci kii yi tamit, góor ñi tamit noonu. Góor ñi tam des fois ñaari nen yi fi muy dajaloo ci suuf foofu day sumbara, foofooy wàq wàq yooyu tamit mu ngi noonu. Góor tam day watu, seen wàq yi dee leen ko wat. Waaw, ni jigéen ñi kii yee yéen it noonu la amee ci yéen it ñu doy waar. Waaw, dee leen watu, góor day watu seen wàq yooyu tam ngeen koy raxas ba mu set, di ci di tubaarikàlla, di ko puudar wala ngeen ciy def ay yëf. Te caleçon yi dee leen koy changer. Waaye sol caleçon boo xam ne yow dalay leer ni kii ba mu koy jënd blanc la woon, caleçon bi dem ba mu jige mu nekk beige marron, wala caleçon Calvin Klein boo xam ne C bi day dem K bi mu ngi noonu ba yow doo comprendre. Dee leen sànni. Góor boo solee ay silettement ba mu commencé bënn xal, da nga koy sànni, nga jënd yeneen silettement, jënd caleçon yu friche. Ah, man dama jaxasoo. Caleçon yu mokk yi ngeen di sol, di ko sol ba mu mokk, silettement yu xal yi ngeen di sol, di sol silettement yu xala xala xal, des fois mu bënn. Des fois da ngay gis koo xam ne de barki yonent bi day simmi sabadooram rek nga tudd Yàlla. Waaw, man dama bëgg góor gu bëgg blanc, ma bëgg silettement bu weex tàll ak caleçon Calvin Klein wala Adidas wala Nike. J'aime bien ça, wala Tommy Hilfiger. Góor da ngay bëgg caleçon. Ni ngay jëndee ay yére daal, noonu nga war a jëndee loowu caleçon. Caleçon yu weex tàll, am ay marque ci kaw ci bande bi noonu. Waaw, silettement na weex tal tal tal. Boo demee ba mu commencé xal, sànnil, sànnil. Non non, bëgguma loolu. Mu bëgg góor guy changer caleçon. Caleçon yi dee leen ko changer. Caleçon benn yoon lañ koy sol, boo paree nga dindi fóot, solaat beneen bu friche. Waaye jël benn caleçon di ko sol, koo jege mu tudd Yàlla, koo jege mu tudd Yàlla. Même karawu dënn yooyu bugguma ko, j'aime pas, parce que man dama tàmm njegenaayu. Bugguma kalaw kii yooyu, karaw dënn yooyu noonu nga xam ne dañ ciy tëdd noonu, nga mel ni ku tëdd ci maanaam nga mel ni ku tëdd ci dënnu muus wala xaj. Yooyu itam dee leen koy épiler. Man bugguma loolu, j'aime pas. Bëgguma loolu. Karaw dënn yooyu noonu danga koy épiler. Waaw, yooyu noonu da nga ciy tëdd, nga mel ni ku tëdd ci karaw muus. Yaa ngi dégg si cee ngoo si man, waaye man ma leen a bërgël, nee na bërgël man. Yow bàyyi ma man ci yéen si man si cee man keroog ku may gis mu xooj si ceewam Ma foog ne soutien bi café Touba dafa kii ci biir. Dama sonn jaxasoo, moo tax ñu bëgg ay soutien yu rouge bordeaux ak noir. Dañoo foog ne du jàpp tilim. Jaxasoo. Kii dum wax, xanaa xamoo soutien bi bu fekkee dafa tilim nii, boo amee sa far nii buy nàmp sa weeni nii, da ngay gis bu ko nàmpee day mel ni ku lekk mbaxalu saalum bu ñu boolee gerte, parce que tilim ji nga xam ne moo nekk ci soutien bi mooy wàcc ci sa peau yaram bi, te ñoom xamuñu loolu. Xanaa xamoo sa si boo sangoo ba set nga takk soutien bu tilim moo nga bañ a sangoo yam, parce que sa ween yi bépp microbe, bépp tilim bu nekk ci soutien bi rek, xamal ne ñëwaat na yow ci sa ween yi. Maa la wax lii, day saf xorom, mooy ween yooyu ñuy nàmp, ngay nàmp mu mel ni xorom, waa ji di gañ. Ah, Yàlla baax na. Ah, mu ngi noonu. Moo tax soutien bu tilim foofu rek la lay xaar. Soutien bi bu tilimee nga foog ne du feeñ, day wàcc ci sa ween yi, ween yi wex xàtt ak xorom. Te Demba Caam cagala boo xam ne ba pare lingette, xale yi jigéen xawma lu tax farataaluñu lingette. Boo jëndee gel intime pour raxas sa taat, am na lingette am boo xam ne mook gel intime bi ñooy ànd. Fi ngay jënde sa produit yoo xam ne pour intime la, am na intime bi, liquide bi nga xam ne moom ngay raxasoo, mais am na mouchoir bi, lingette bu tooy bi. Amaat na tamit ci même gamme bi lay doon, mais loolu il faut que man ma indil leen ko yéen, il faut que ma indil leen gamme bi. Dafa am gamme vet, xool noonu la amee lingette, am gel intime, am parfum boo xam ne pour entre des jambes la, am kiyam, huile am, am léppam. Am na lingette, dafa baax parce que lingette bi tey, xam nga dañ naan kanamu jigéen day xeeñ, mais kanamu jigéen mën na sax bañ a xeeñ. Xam nga odeur bi fan lay jógee? Ci ginnaaw, parce que ci ginnaaw foofu li muy tëju day bari. Ba pare dafa am ay karaw yu sew yoo xam ne day génn ci jigéen. Dafa am ñoo xam ne dañ naan jotew ma karaw yi ba di ko wat, te xamuñu ne seen odeur foofu lay jóge. Gis nga caaf, caaf la tudd, mooy poil yu sew yooyu tamit nekk ci entre fi ngay demee douche noonu. Caaf yi mu ngi def lu doy waar te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Foofu la yëf yi di jógee. Foofu da nga koy épiler. Booy épiler nit ki, booy wat sa kanam, booy def crème épilatoire sa kanam. Man te ma leen defal live en direct ni ñuy watoo, nan la ñuy wate. Man bu ma gisee ku jonkon ci douche def crème épilatoire, non non, sa crème épilatoire boo koy def da ngay bàyyi ba say do ba yow ba nga nekk sa kër yow rek, wala nga bàyyi ba say doom tëdd. Chaque jour ma wax leen ko, nga jël sa benn serviette bu weex ta bu mag wala sa benn spécial nga lal. Boo lalee tàndarma bi foofu, nga jël coton nga nëpp ko ci tàndarma, parce que tàndarma dafa sensible, bu ci produit bi laale mën na def ay yëf. Léegi tu écartes, quand tu écartes entre les jambes et tu prends le vet et tu mets, mais da ngay jàkkaarloog seetu bu ngand nga gis nga def. Soo paree foofu tamit ci caafi foofu tamit da nga fay def crème épilatoire. Est-ce que tu vois un peu, non? Nga def foofu crème épilatoire, parce que loolu il faut nga wat ko. Boo ko watu foofu, bu fekkee defoo fa crème épilatoire, les odeurs de ça, odeur yi foofu lay jógee. Ba pare jigéen fi ngay demee cabinet noonu, foofu des fois mën naa foofu dafa xaw a làqu, élastique la, te foofu it mën naa ëmb mbëbës. Mën nga dem cabinet ba pare mu des ay mbootu Baay Faal ci biir foofu. Da ngay jël lingette et tu prends ton doigt comme ça et tu mets le lingette comme ça et tu frottes, tu enlèves avec le lingette. Il faut frotter pour enlever les mbootu Baay Faal qui ont dedans. Waaw, foofu des fois day teg yoo xam ne mën nga koo bañ a gis. Tu dégages des odeurs, doo xam sa odeur yi fan lay jóge. Tu as vu un peu? Ok.
Kii naan wolof nu ma neex laa koy waxee. Comprendre nga? Ba pare jigéen dangay aspirer say taat, danga koy aspirer, dangay aspirer say taat. Boo indisposé ba pare, jëndal sa yëf ngay dugal ci biir mu aspirer. Silib sinon yi nag, non, silibu nylon baaxul. Silibu nylon day jàpp odeur. Dangay jënd silibu coton. Man H&M laay jënd silib, H&M. Man duma sol ay string, man Sénégal baas laay sol. Wax dëgg Yàlla, man Sénégal baas laay sol bu tàng jër. Dëgg la, dangay aspirer wa, parce que des fois jigéen génne ndox moo xam ne maara day taali comme poisson pourrir. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, bu fekkee farluwoo tuuti, ah, maara day taali. Des fois mën nga am infection. Infection yi mën nga koo bañ a jële sax ci sëy, mais mën nga dem jonkan ci douche publique yi wala dara. Infection dafa gaaw. Ah, sama yaay jaa ngi noonu, Ajaratu Ndeela Faal. Waaw, moom day kontaan. Yii nii bu ma ciy def danga koy gis, waaye bu ma nekkee ci yeneen yi kenn du ko fi gis. Yaay, nuyu naa la. Infection dafa gaaw, mën nga koo jëlee. Nekkul ne question que rapport rek moom mooy joxe infection. Mën nga koo jëlee ci douche publique yi, mën nga koo jëlee fu nekk, kenn xamul. Ñun ñëpp mën nga toog nii léegi, jigéen boo toogee jékki saay rek sa taat di xasan nii ngay wokkatu, loolu nekkul lu normal. Demal ci sa nan lañ koy waxee, Frauenarzt, nga dem nga xool sa kanam lan la, parce que mën nga toog nii nga wokkatu, fekk sa loxo bi dafa am ay bactéries, mu laal sa kanam, nga am infection. Waaw, mu ngi noonu. Góor ñi tam noonu la ñuy amee prostate. Góor ñi tam des fois dañuy am ay infection. Yow yaa ma gën a xam. Moo tax jigéen da ngay yem, nekkul góor bu nekk nga tëdd ak moom. Mën nga tëdd ak góor nii mu wàll la infection, wala nga am feebar boo xam ne maara day taali. Wala bu fekkee mënoo leen koo muñ ba muñ, nga protéger wu, ngeen protéger wu. Ah, parce que réew mi wóoratul. Ku la njëkk a yeew ne la sàngal say taat, topp sa bànneex nag ba indil sa bopp musiba naaru laay. Bu dee leere na yow mënoo kepp, ngay sol kawas rek, del protéger. Ah, maa wax dëgg. Xam kii lu mu wax, ovule ak purge. J'aime tes conseils. Ah, man de damaa jommi. Man xale yi may cottal yépp a tilim. Ñoom laay jox ay leçon de vie, di leen jox ci kii pour ñu xam. Waaw, dinaa leen rëkkal nag tubaarikàlla, tegal leen ay kii lingette, tegal leen gel intime yi, tegal leen tubaarikàlla yi nga xam ne moom ngay sangoo, raxasoo ko. Man xale bu may tontu rek, il faut nga am yooyu, utiliser ko ba pare. Parce que 2026 lañ jëm te bàyyi naa wax ak xale yi tilim yi. Xale bu may tontu day fekk nga sangu ba set, def sa vet, def sa protège slip, yaa ngi dégg, def sa parfum, nga doog ma tontu. Demain je vais répondre mes détracteurs. Tim képp nday nuyu naa la. Ah, képp naa boo keppee dangay noppalu. Xanaa xamoo man ñi ma xemmem noonu lañ baree. Ñu bari dañ maa xemmem. Xam naa dañuy tëdd sa di ma gént ndax dañoo bëgg a ñam ci sama aana bi. Waaye man sëy naa ba tas de, waaye barke yonent Yàlla Muhammad faalewu ma jànk ji. Képp dafa am solo. Ñi la xemmem ni buñ lay ñam di la bàyyi, jour biñ la ñamee ca nga leen di gëj a gis. Nit ku la xemmem nag mën na fere ci yow lu ne. Xanaa xamoo góor bu la xemmemee baaxul. Góor bu la xemmemee mën naa jaay li mu yor lépp def ko ci yow. Parce que dafa am nit ñoo xam ne bu ñu la xemmemee il faut ñu tëdde la. Ah kay, xemmem dafa am, loolu nekkul l'amour. Dañ lay xemmem, dañ lay xool xemmem la. Waaw, sekk ak yow, bu ñu paree nag sànni la comme moso fa bay rek. Waay, ah, dëgg la de. Te ba pare boo ñàkkee fayda, xoolal, dañuy sekk ak yow ba pare nag di nëbb relation bi ak di nëbb naan xam nañ la, parce que nee nañ nawloowuñ la yee. Xam nga man mii, xam nga man kenn duma affiché. Waaw, man maay faru rox, man kenn duma affiché parce que dañ maa féetale foo xam ne man xam naa sama bopp ci vulgaire, saaga, Yaa ngi dégg, insolent et tout. Léegi nag affiché woo ma ba pare bëgg ma bëgg a jolle ci suuf. Bu ñuy wax waxi kooku nga naan xamoo ko. Non, loolu mënta nekk. Dañ koy fësal ci kaw. Man kay boo ñamee nañ ko fësal rek, du noonu. Waaye nga di ma nëbb, nga bëgg maa nëbb. Dañ may nëbb, dañ may bëgg a nëbb parce que duñ bëgg a wax ne Rox la ñuy génnal wala man maay faru Rox. Yaa ngi dégg, parce que xam nañ Rox, ñëpp xam nañ ay bal lay wax. Yaa ngi dégg, bañ ne ko ba dañ naan kii sax kan moo koy takk. Léegi nag duñ la assumer. Man du ma nekk ak ku ma dul assumer. Man ku ma nekkal danga may assumer. Boo bëggee lu baax nga dem, xale yu baax yaa ngi fi, waaye yow yaa ñëw ba ci Rox, kon nag dangay assumer Rox. Waaw, man nekkuma gel yooyu nga xam ne dañ may nëbb, nga xam ne dangay yoot boo bëggee def ak man dara, def ak man ba pare di ma nëbb. Loolu ku la ko def rek buggu la. Kii nii lu mu wax Rox tam may ay abonné. Dëgg la, dëgg la. Man des fois nit incarné ma nii, ma nangu mu may nëbb, waaye man boo may nëbb nii, man dama lay bàyyi. Man ku ma assumé rek maa ngi ragaluma lool. Faru Rox maa génn nag Rox. Il faut supprimer damay éviter les odeurs. Oui, yii temps yii man de am na koo xam ne dañoo bàyyante woon, waaye fan yii de mu ngi may incarné waat. Damaa jekk nag loxo bu ma bàyyi beneen loxo ngi taxaw toog di ma xaar. Xam naa yaa ngi ci live bi. Na woon fa woon rek, loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw di ma xaar. Gis naa ne yónnee waat nga pour mu mën a nekk, mais mënta nekk, c'est trop tard. Na ko ma jox xol bi ba pare. J'ai déjà trouvé quelqu'un et je l'aime. Je l'aime. Yéen a may dégg wala déggoo leen ma? On t'entend bien. Ah, da ngeen maa bëgg a dofloo kay. Maanaam dama leen a bëgg a xamal ne leen góoru sénégalais yi dañoo am ay vice. Lu tax ñuy sëy ak seen jabar yi ba pare di génn di xooli caga ji? Ma ne saaga yi may saaga nii, des fois ma toog écarté fii ba pare am ku ma bind ne ma man quand tu insultes ça m'excite. Kon kooku dafa am ay vice saaga. Ma di la wax ne la góoru Sénégal moo gën a foo li muy dénigré, loolu la gën a bëgg, parce que Ñoom seen vrai vice wane wuñu ko, seen jabar yi xamuñu vice yi nga xam ne moom lañ am. Parce que takk nañ seen jabar yi, seen jabar yi xamuñu loolu, parce que booy xool jigéenu Sénégal yu bari am na yoo xam ne liñ naan kersa dafa am. Am na ñoo xamante ne tey guddi gi rek bu ko defee tubaarikàlla ñu dem takk ay fer yu zone noire, yaa ngi dégg, def ay këyitu kër gi, ñoom ci yooyu lañ nekk ci ñu bari. Même bu ñuy def amour ak seen jëkkër sax duñu wax, même bu neexee dañ naan duñu wax. Te ñoom dañoo bëgg ku leen di saaga, koo xam ne da ngay wax damay genre wax yooyu moom moo leen di excité, ñuy gën a am envie di def li ñuy def. Exemple, ah kay, ma wax la ne la ñoom li ñuy dénigrer, ñoom loolu lañ bëgg, te ñoom ci vice yooyu ci lañ nekk, ci lañ nekk. Ñoom ñëpp am ay vice, te vice yi ñu am seen jabar yi ñuy sëyal xamuñu ko. Ah kay, yow man dooma bàyyi, yow bàyyi ma yow ñoo am na ñoo xam ne dañoo brutal, ay sadomaso lañ. Am na ñoo xamante ne bëgguñu sax di tëdd ak seen jabar ci néeg bi, peut-être dañoo am envie, comprendre nga, mu ngi noonu. Moo tax tamit nag jeeg ji tam changé leen, parce que amour nekkul chaque jour rek ñu fay lampe yi néeg bi, das ist ganz langweilig. Des fois sa chéri mën nay dawal ba mu yàgg nga ne ko bee, mu ne la naam, nga ne ko arrête-toi, mu arrêté, nga ne ko on met les chaises, nañ tëral chaises yi. Des fois nga dem ci nature bi, ah, des fois il faut chercher les endroits yoo xam ne danga nga naan lii mën na nekk wala mënta nekk. Waaye guddi gi rek ngeen taal cuuraay ba pare, asma bi dafa bari léegi, ngeen taal cuuraay muy jëx-jëxi, yaa ngi dégg, nga naan ko ñëwal ci néeg beeg, mu naan la maa ngi lay jiitu dem tëddeeg. Bëgguñu loolu, dañuy lëre, bëgguñu loolu. Li ngeen leen di def noonu di taal ay cuuraay noonu ba pare, seen amour dafa langweilig vraiment. Bu ñu paree kii day wëlbatiku ne kii tëdd ne, ñaari nit ñu bëggante waruñoo tàqalikoo guddi gi yépp vraiment. Même bu ngeen defee li ngeen def ba pare, il faut tu peins les mais les câlins, mais kottal ki nga bëgg nga nelaw ci kawam. Waaye yow mu ngi noonu, bu ngeen paree bu kee jàllee ne kee jàll ne di xarang, c'est quoi ça cet amour? Wala sa jëkkër soxla la nga naan damaa sonn, dama sonn, fiiriir bi ma doon togg ci guddi gi, te ngeen bàyyi xaaju gi ngeen guddi gi ngeen di togg ay fiiriir, di teel a reer, teel a raxas seeni bool, teel a nekk ci seen bopp. Waaye bëgg a nekk ci liggéeyu kër ba 23 heures, minuit, 1 heure, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Tu as le temps ma chérie, looy baaral, defal li ngay def pare, teel nag nekk ci sa bopp. Non non, mais tamit dañuy waxante dëgg. Non, kenn mënu cee dëkk, kenn waxul da nga ciy dëkk, mais tam wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah non, nit ki tub maanaam dangay miin ba yow tànk kottu la yow doo nelaw. Mais nit ki noo leen mën a di sëyee, kee toog fee, kee toog fële. Dangay gis sax ñaar ñoo xam ne dañuy sëy, bu kee toogee ci saal bi, kee toog ci néeg bi, ñu mel ni ay frère ak sœur. Luy loolu? Ah man je suis dépassée hein, je me suis choquée. Des fois dañu romb sa di nuyoon te kenn ko Jóob ne ko Njaay. Mu ngi noonu ba pare position itam ngeen changé ko, parce que nit ki mën na la takk 20 ans chaque jour missionnaire. Missionnaire bi de wax dëgg Yàlla waa ji sonn na ci. Jigéen warta taayel ci lal. Quand tu paresses au lit, tu vas perdre ton homme. On ne peut pas paresser au lit. Jigéen warta taayal, mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo égoïste, buñ jëlee seen plaisir dañuy cenc. Yow kay xoolal ndax ki nga nekkal satisfaire nga ko ba pare, mais quand tu prends ton plaisir tu cenc. C'est quoi ça? C'est quel genre de l'amour? Kii dem wax man sama jabar su ma ko jegee mu ne ma dóor ma. Waa yooyu noonu la ñuy def. Kooki siggil fii yow jóga, mais loolu day dara.
Waa sa jëkkër kay tubaarikàlla, bu la jegee ne ko: "Viens chérie", accolade ko, "Tu vas bien? Et le boulot, ça va? Viens, viens un peu, je vais te donner un petit câlin." Waaye sa jëkkër bu la jubee nga ne ko: "E pusal fi yow, yow, e siggima, e xoola kafuma ñàkke sa mel ni dëmm." C'est quoi ça? Boobu amour bu agressif moo tax seen jëkkër dañuy doxaan. Seen jëkkër yi dañuy dem, bakkan jàmm la bëgg, xale yi dawul dara, dañoo am ay maîtresse parce que seen jëkkër yi dañoo am ay vice te xamoo leen seen vice su jëkkër yi. Xale yi góor yépp, ce sont des hommes viseurs, ñoom ñëpp a am vice, ñoom ñëpp. Ah, mu ngi noonu, dañoo am ay vice. Waa ah, ki nee na sama jëkkër xol bi daa bon. Non, góor kaay, góor a gën a yomba manipuler ci lu Yàlla bind. Jigéen bu capable mën nga manipuler góor gu dul góoru jinne. Góor a gën a yomba manipuler, dangaa xamul yoon bi rek. Xol bi bonul de, dangaa xamul nan nga koy manipuler. Góor comme xale bu ndaw bi. Jigéen nag boo demee yow ba sa jëkkër ji ngay sëyal mënoo ci moom dara, kon yow tu n'es pas capable. Loolu la ñu, une femme, il faut être capable. Da ngay capable. Waaw, da ngay capable. Lii dama koy daan, lu ma songu daan ko. Ah, kii dafa me kii dama koy jële ci level bi indi ko ci level bi. Mais défi la, mais défi la chérie. Ndaa waa ay kii na non yow noo bàyyi xale yu góor yi nga xam ne ñoo raw salaan ñii, surtout ñii nag di ñàngal di am caractère, ñoo gën a facile. Ñii di ñàngal nii, non, ñoo gën a facile. Man de góor gu ma bëgg a daaneel daaneel la. Góor gu ma bëgg na nga ne ma naa ma ne la jàllal nii nga jàll ne normal. Xam nga man ay affaire jonge yi man duma ci wax, man duma ci wax de. Kii waaw, mu ngi no xanaa xamoo caga ji nag noonu lañ mënee gérer góor. Caga ji rek ñoo fi, caga ji rek ñoo fi, caga ji rek ñoo fi sëy normal. Yéen xale yu baax yi, caga jee nga nangu seen jëkkër normal. Man ki ma nekkal nii, man sax maay jékki saay ne ko demal nga waxtaan ak sa jabar tuuti sax. Ok, temps bi muy passé ak man du ko passé sax ak jabaram. On est en l'amour distance, mais sama yëf la. Je parle avec lui à 24 heures sur 24. Ah oui, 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 oui. Même chez eux, elle m'appelle téléphone. Des fois rek ma compal ko ci temps bi ne ko va le voir un petit peu, wesh. Barki Serigne Touba, li may wax ni xoolal dëgg la. C'est que damay kaf ba parfois je dis la vérité, vous me croyez pas, croyez pas. C'est ça qui me fait mal. Ki ne maîtresse nga, maîtresse bu leer naan yow. Man bëgguma nekk man kese ci territoire bi, damay bëgg a xëccoo. J'aime bien ça. Maîtresse laa de bu ne muut mën min mokkal maîtriser. Moytul mu enregistré la bal du tàq fetal du jóg. Man ci ma ne kenn xamu ko, même ku ma dégg may wax sax doo xam kan laay waxal, doo xam, doo mës a xam. Nee naa la yéen yéen a jël seen vie privée teg ko, mais man kenn du ma xamal dara. Même bu ma toogee fii du am exception, kenn du xam kan la. Ah, maa la wax lii de, te doo ko luqati ba teg ci àdduna. Mu ngi noonu, maîtresse bu ne muut. Ah, dafa leer faat saw daw ma loolu. Indice yow neex nga de, Yàlla tere ci àdduna. Man ne cherche pas soxor musóor.
Soxor musóoram ci boppam de, soxor musóor day rukk ruqam di ko rukk ba mu nooy ba mel ni suul ak bëgg a jëg daqaaru suutam bàyyi mu toog. Man boolewu ma dara ak wax ma chérie. Pour ñi may séentu ci TikTok bi, jamais man faru TikTok duma ko am. Man góoru TikTok yi, góor guy taal caméra ni toog di live ci TikTok bii, doo gis sax concu Rox, waxatuma la ak pooju Rox, parce que man déjà j'aime bien la discrétion, la discrétion. Waaw, moo tax yi ngeen di kii ni yooyu yëpp ay fla fla la, ay bla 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 bla. Waaw, parce que nandite dëgg doo nekk ci benn milieu di wutaat foofu dara. Nandite dëgg boo nekkee ci benn milieu, non, da ngay génn milieu boobu dem ailleurs. Mais nit nag doo nekk ci benn, man dinaa nekk man ci TikTok bi ba pare na non, nandite yow tam nag du def loolu, loolu ngaa kay yee koy def. Wutuma ci TikTok bi dara, du far du dara. Ah non non, mais nandite maa rek. Man maa ngi baxal samay nen ailleurs, mais TikTok bi moom duma fi toj ay nen. Yàlla rek a ma tiim, ku ndee ñu ber la. Waa des fois na nga gis ko bëgg buzz, yaa ngi dégg, bëgg nit ñi seetaan la, il faut nga jël Rox xaw a am noo def, bëgg ñu dendale la Rox lii, loolu bañu ma ko, parce que je ne suis pas n'importe qui, je suis une star mbarakata, dawuma loolu. Waaye samay nen duma ko tëjee ci TikTok bi. Nandite laa, Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Munuma nekk ci TikTok ba pare naan damay chercher leneen, loolu mënta nekk, c'est impossible, jamais. Du ngeen dégg ne Rox am na jëkkër, ci TikTok bi la xamee jëkkëram, wala mu ngi ci, jamais. Yooyu noonu du ngeen ko dégg ci àdduna. Merci, parce que nit boo nekkee ci benn milieu waroo da ngay génn, parce que bu fekkee da nga bëgg a protéger sa vie privée, bëgg lu discret, doo ñëwaat ba ci TikTok bi naan yaa ngi fi wut jëkkër wala nga naan yaa ngi fi wut far, parce que ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Man ci li ma nekk nii, est-ce que man soxla naa man ku mel ni man? Non non, man ku calme, ku discret, ku effacé wu, koo xam ne amoo TikTok, nekkoo ci TikTok, xamoo li réseau yi wax. Man ku mel noonu moo ma arrangé. Su ko defee mu di ma jéem a génne man ci li ma nekk, wala man ma génn ci li ma nekk. Waaye kuy ngay TikTok, may TikTok, may live, ngay live, loolu xanaa mooy c'est couple mélangé mélangé. Kii naan àdduna dafa gudd tànk, mais àdduna bu guddee tànk léegi ci lan? Li ma leen wax ni kay bind leen ko téere. Non non, parce que dama lay wax sëyu TikTok yi lépp loo yow képp koo xamee yow ci réseau ngeen sëy wala ngeen di génn, bu ngeen amee problème noonu lay ñëwaatee ci réseaux sociaux bi. Man maa la wax lii tey, dama ne la couple yi formé fii nii ci réseau yi, xool leen rek buy tas, buy tasaat ci réseaux sociaux yi lay tase tout le temps. Dëgg la, noonu lay demee tout le temps. Léegi nag yow kay bu fekkee da nga bëgg lu discret, da ngay wut koo xam ne dafa effacé wu, koo xam ne nekkul ci réseau yi. Man ki ma la yéene woon c'est caatu yaayam. C'est que man nag man damaa mën a kaf, parce que man jikkoy mbaraankat laa yor. Man damaa mën a kaf, man mën naa kaf ba lekk li nga yor, parce que man bi ma nekkee woon jànk nekkoon, man dama doon mbaraan, man damaa mënoon a mbaraan wax dëgg Yàlla. Waaw, dama daan mbaraan, dama daan am faru dibiteri, am far buy jaay mburu, boulangerie yépp, parce que man nit ñi dañ doon mbaraan yéreeg daal, man lekk laa doon mbaraan, parce que ñun dañoo néewoon doole. Tey ñu am dépense, suba duñu am dépense. Léegi nag dama doon wut far buy lakk mburu pour su ma mënee xëy moom mu jox ma 3 kilo mburu. Léegi damay am mbaraan boo xam ne day jaay yàpp pour kër gi bu dëgëree ma dem mu peeseel ma 2 kilo yàpp. Man noonu laa doon def. Des fois ma am far comme xale yi ni ñuy def, jëndal ma yére, man dama naan la jëndal ma ravitaillement, jëndal ma paquetu meewu l'écran ak potu beurre ak suukar boobu.
Yaa ngi dégg, bu ma xamee ne dof nga, yaa ngi dégg, bu ma xamee ne dof nga, ma ne la jëndal ma paquetu niinal, keesu niinal ak saaku ceeb. Man yooyu laa doon mbaraan. Man xale yi dañu am seen far di ko yóbbu ci kay jaay yére. Man bu ma amee far ca jàll boutique ba laa lay yóbbu, ne la jënd ma ravitaillement. Man noonu laa mel. Marché jën sax amoon naa fa mbaraan, marché poisson amoon naa fa benn mbaraan. Bu ma demaan dama daan may jën yu bari, may ma ay nenu jën, may ma yaxu jën, may ma lépp ak yabooy ak lépp, ma jël dugal suñu kër. Man genre xale yooyu laa. Waa amoon naa tam far ca pour ba temps yooyu péris sa xewoon. Sa guddi ma dem, mu may ma péris bu bari, waaye damaa bëggoon a iri nag. Benn jour ba ma invité këram, naan ma kaay sama néeg, ma ne ko yee péris du tax ma joxe beñe bi. Ca la ma gëj a gisee, ca la ma gëj a gisee. Après dañ ne sa dafa tukki. Dëgg fépp maa mënoon a mbaraan. Suba na nga gis ko taal live xase ma lii. Nee naa leen ñoom baliñ may wax, man mi maa koy génne di leen ko jox, ñu ma koy xase. Kara na kattan. Man rek maa nekk ci TikTok bi. Soo ma bëggee xas, da ngay ñëw sama live nga toog, ma di la jox ay vrai bal. Suba boo may xas, répété après moi lii ngay jël li ma wax nii. Suba nga gis ku taal live. Waa caga bu perte bi, meeru Allemagne bi, yow mi nga xam ne ay jaaykatu jën ñoo la doon tëddee ak ay jaaykatu mburu. Répétez après moi. Ah, mu ngi ne nii, lépp lu ngeen gis rek ñu xase ma ko ci TikTok bi, xam leen ne man mii la. Man maay toog fii, maay joxe vrai bal yi. Kenn xamuluma dara ci TikTok bi. Liñ may xase yépp, man mii, man maa leen koy wax. Mu ngi noonu, c'est le game, c'est le game. Non kaay nag, man moom wax dëgg Yàlla, suñu kër da doon am surtout ma beurre Zadida bi. Dama daan tegle beurre Zadida ba mu fees meewu l'écran. Am na koo xamoon dama koo encaissé woon, mu ne ma dama lay takk nga sëyi kër Samba Kane. Kër Samba Kane, xaw ma fan mooy kër Samba Kane. Waaju mënoon a maye. Yaa ngi dégg, tabaski la woon, mu jëndal ma super soleil, jëndal ma daal luy bleu. Kan moo xam super soleil? Amoon na mbasin bu tuddoon super soleil. Waa ji super soleil bu zone la ma jëndaloon, jëndal ma daal yuy bleu, jëndal ma télé, jëndal ma daal yu bleu ak poset, ne ma bu tabaski gi paase dama lay takk nga sëyi kër Samba Kane. Ma ne ko waaw. Ba mu jëndal ma yére ba pare, ma génneel ko jikkoy bandi, ne ko déedéet, kër Samba Kane dafa sori, man Dakar laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Waa ji ne ma yow d'accord nga ni? Ma ne ko musuma d'accord ci kër Samba Kane, côté Baba Garage. Waaw kay, waa ji foofu la dëkkoon, kër Samba Kane. Xaw ma fan mooy kër Samba Kane ci àdduna. Waa ji ne ma bu ma la takkee da ngay sëyi kër Samba Kane. Man mii juddoo Pikine, yaroo Pikine, baara mbay gi di gos, ambiance bi neex, man du may def ay kër Samba Kane. Ay ay déet. Ak kii nee na village am la. Ah bon, waaja de fa la dëkkoon. Booba Dakar a ngi neex, Coon Sekk di rëkk, Youssou Ndour di rëkk, tàndi béeri simb gaynde yi. Ma ne ko ambiance bi ku ma ciy jëlee di ma yóbbu ay kër Samba Kane, Yàlla tere ca àdduna. Ah yow doo xale, waaw. Ah yow doo ma bàyyi. Super soleil yàggul, yaa ma gën a yàgg de. Yow mi fekke ñagg, fekke Val Suisse ak la mu Ivoire, super soleil solo solo soleil ak gane laa. Man fekke naa sax Zaka Baas. Zaka Baas bi nii sama yaay ñëwaloon na ma ci ndoketu bete bete bi mu mel ni jàmm, ñu fant ko daal di may defal boro de jou. Am na Zaka Baas bu xewoon. Zaka Baas bi gris laa ci amoon, gris kaña. Sama yaay ñëwal ma ko bete bete, ñu ñëwal ma ko bete bete, defal ma ci boro de jou bi, fantal ma tubaarikàlla côté yi nii. Tu oublies toujours Omar Pène. Man mi Nan laa fàttee Omar Pène? Omar Pène, non, Omar Pène moom fekkew ma ay tempsam, Yàlla rek a ma tiim. Ay yow man bàyyi ma ñii di xale xalelu, ñoom ñëpp ay mag lañ. Gani laa yàggul di gani laa yàggul. Ah, man dama jaxasoo caatu yaayam. Kii nee na ma doo ñëw ci université bi. Yow man damaa bëgg couper sama live bi nii, dem doxi sama soxla yi fi mu toll nii. Zaka Mbasin kii bi, Zaka Mbasin moo tàngoon. Waa kii du julaa julaa. Zaka Mbasin tàngal la ko tàng goo xam ne mujj gi ñun sunu koñ ku ko sol baas bi lañ lay woowe tip yi. Zaka Mbasin tàngal la ko tàng goo xam ne barki yonent bi benn tabaski la woon, sama yaay ñëwal ma ci. Daa mel ni sa wékki la woon, est-ce que newul woon wékki yi? Xam nga Pël Fuuta ne woon marché Zinc dañ doon wékki. Waaw, parce que man bi ma nekkee xale, man dernier moment rek moo tax man damaa tàmm wékki. Xam nga wékki moom dernier moment la rek, nga dem ba Yàlla ñëw rek ci dernier moment yi nga wékki. Te ñun xam nga mu ngi noonu, famille normale lañ woon, dernier moment. Waaw, parce que boobu ñi nga xam ne dañoo amoon ñoo ñooy teel a xotti ñawlu. Waaye bu fekkee bari le woon ni dernier moment ci la la sa yaay di wekkil. Moo tax man ci wékki yi laa amoon, amoon naa wékki Zaka Bazin yi, wékki Zaka Bazin yi, wékki Zaka Bazin yi, wékki Zaka Bazin yi. Marché Zinc ñu wekkil ma. Kii dama Zaka Bazin mètre 2000. Gani laa kii ne yow bàyyi ma ñii naan gani laa dafa yàgg. Gani laa yàggul de, man wékki bi laa amoon wékki. Ñu defal ma ko taay maam, xaral ma kii, defal ma ci brodé jour. Ah man c'est que xam nga luy problème bi, man judduma ci famille millionnaire, judduma ci famille milliardaire. En tout cas daan nañ añ réer ndékki, famille bu normal stable. Am bi demewul woon noonu, mais vraiment wax dëgg Yàlla, parce que man duma complexé, man xale yi complexé man bokkuma ci. Man enfant bu neex laa am, enfant bu riche, amuñu woon ay moyens nag, mais vraiment riche, amuñu woon ay moyens nag, mais vraiment riche, amuñu woon ay moyens nag, mais vraiment amoon nañ sunu ngor. Yàlla sama yaay dafa amoon jom, seetaanuñu woon, bu amaan du ko naan bokk ak ñun, bu amul tam dañ doon toog muñ ko. Waaw, mu ngi noonu, parce que am ak ñàkk ñooyam. Tey maa ngi nii, lépp lu ma ñàkkoon sama xale, su ma neexee mën naa koo jënd. Kon nag njëkk a fecc taxut a mujjee géew. Tey am na ñoo xam ne bi ñuy nekk xale ci mbedd mi lañ doon jànge, parce que seen kër amul woon courant. Te tey ñu ngi nii ay président lañ ak ay ministre. Àdduna noonu la rek, noonu la rek. Wax dëgg Yàlla, man xale yi ci complexe boobu ñu nekk di inventé ay vie, man nekkuma ci yooyu. Moo tax ñoom duñu nekk man, te man duma nekk ñoom ba keroog. Côté leen live bi waa man signalé bi, je pense que kooku naan ma 84 ak sama bakkanu doom judduma 84. Sama mag bu góor moo juddu ay 80, góor moo juddu ay 84, góor moo juddu ay 84, 85. Kenn man judduma lool de. Sama ensemble bu vert bi HM laa ko jënde. Non, man judduma. Yow bàyyi ma, man xoolal wax jee bari rek te man duma dindi tuuma. May signalé nii, tapote leen. Non, man judduma 84. C'est que comme man ci li ñu nekk nii di xale xale du man nekkuma ci yooyu. Man awma sax jot boobu. Man danga naa ma 60 ans nga am, ma ne la waaw, parce que man xam naa âge bi ma am, te xam naa ne ñoom ñoo ñëpp naan ma ay mère, ñoom ñoo ma mag. Man géré wu ma loolu parce que âge ay chiffre la. En tout cas boo ma xoolee, je ne suis pas une vieille. Waaw kay, ñoom ñu naan ma mère nga ñëpp, man maa leen gën a nekk xale. Moo tax internet boo fi nekkee bul xoolal, bul justifié wu. Man duma justifié wu. Man boo ne ma 60 ans nga am, ma ne la ok. Boo ne ma diw de, ma ne la ok.
Ñëw ma fi pour justifier wu, mais en tout cas man je me sens très jeune. Wax dëgg Yàlla yonent bi, lépp lu xale yi 20 ans yi di sol maa ngi koy sol, te maa ngi ak sama figure. Je me sens très bien dans mon âge. Ok, léegi nag loolu stratégie la ci TikTok bi. Ma wax leen tey âge yi di wax naan ay diw mat nga ma yaay yooyu, parce que ñoom bëgguñu màgget. Waaw, loolu handicap la. Dafa am ñoo xam ne dañoo am handicap boo xam ne bëgguñu ku leen ne mag nga, wala boo leen ko waxee da leen di frustré wala genre. Man awma problème yooyu. Waaw, parce que tey am na ñoo xam ne seeni wax chaque jour dañuy bëgg di wax naan man xale laa, di xale xale lu du di kii, parce que âge amul benn sens. Âge ay chiffre la. En tout cas nit ki sa bopp na ci dara nekk rek. Man xaw ma mère laa, xaw ma paa laa, mais xam naa ne aw ma tête vide. Et en plus tamit j'ai la tête sur les épaules. Ok, ñoom ñi fi toog naan ma barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, ñoom ñoo ma yem mag. Lu leer laa lay tegal nii. Waa sama yaa ji, man xam naa ne man ñoom ñoo ma mag de, mais comme ñoom bëgguñoo nekk mag, dañoo bëgg di nekk xale tout le temps. Moo tax man ma d'accord rek nangu ne pat. Man des fois da ngay gis fii koo xam ne moo mag ñëw naan ma sama mag ji, te moom boo xoolee doomam am na 20 ans wala doomam am 15 ans, mais man damay toog rek noppi jàpp sama ñàmbur. Ñi ma fi woowee sama mag ji yëpp, seen doom yi ñoo mag sama doom yi téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Man sama taaw 11 ans la am, 11 ans la am. Waaw, mais dafa am nit ñoo xam ne bëgguñoo màgget. Am na ñoo xam ne jugement la ñu def. Tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi juddu woon yenn année, mais dañoo def jugement, mais seen âge bi nga xam ne moom lañ def jugement moom la ñuy joxe tout le temps. Wala yow da nga foog ne man xaw ma loolu? Man xam naa loolu. Comprendre nga? Âge bi nga xam ne moom lañ defee jugement, parce que Europe bi fii ñu bari dañoo def jugement. Man moom mosuma koo def, Yàlla rek a ma tiim. Léegi nag jugement bi ñu joxe moom la ñuy jox, te xamuñu ne mag l'âge day ñëw. Âge kenn mënu koo nëbb. Même boo ko nëbbee sax, après bu la nit ñi xoolee dinañ xam ne kii kat at yi muy wax ne am na ko, amu ko. Moo tax man duma mosoo leen a gis man may discuter naan waaw duma mag li. Man ku ma laaj ñaata at nga am, dama naan la 55 ans. Boo may xas danga naan mama naa 55 ans, parce que sama stratégie man ci TikTok bi noonu la. Man baliñ may xase, man naa koy génneel sama bopp di ko wax, parce que xamaluñu ma. Ci man la ñuy bëgg a ñëw toog déglu pour mën a taal seen live xas ma. Noonu laa ñëwee ci TikTok bi. Ok, mais âge moom ay chiffre la rek, ci esprit la. Waaw, mais loolu man bu ma gisee sax ku ciy def ay problème, ay reetaan sax damay jàpp. Da ngay gis mère boo xam ne day toog diw ne ko tànta, ah bu ma wax tànta ñoo maase. Man da ngeen a mës a gis nit ñëw fi ne ma tànta ba ma mer ci, dama naan la ok, ne pat rek toog noppi. Mais ñoom ku leen ko wax da ngay gis ñu mer. Non non, bu ma ko waxati, maguma la, nena nii nena naa ah ñu noonu de. Xanaa xamoo dentition rek dañ ciy xame nit. Dentition nii rek nit nii man reetaan rek man dama ci xam, parce que am na yenn fàq-fàq yoo xam ne ak tëstan nii ak yax bu wow nii dangay xam ki ñaataat la am. Dafa am signe yoo xam ne ay signe vieille la te kenn bàyyiwu ci xel. Waa loo jéem a xale xalelu da ngay gis ne vieille bi day génn nii. Waaw, parce que yoo xam ne la yow mënoo ci dara, yow mënoo koo nëbb. Waaw, ak yenn tëstan yu wow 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 yi ba def ay kàmb nii, mel ne lu def ay kii nii appartement. Waaw, da ngay xool rek tëstan yi, am na tëstan yoo xam ne day xaw a dugg nii, am na nu muy duggee nii rek xaw a mel lu def appartement yi. Foofu tam dalay wax kii ñaata at la am. Ah ok, dama xale kat ba muy xale wax dëgg Yàlla. Waaye xale yi léegi da nga leen di gis nga foog ne ñii am nañ 40 ans, ndax da ngay gis seen yaram yi day bàyyi ba ween yoo xam ne day bale mbedd mi, te xale wax dëgg Yàlla say ween da daan def copp. Waaw, xale boo nekkee xale nii day feeñ ci say ween. Waaye xale boo xale yoo xam ne amaguñu jëkkër te da ngay gis seen ween yi di bale mbedd mi. Waaw, man dama jaxasoo, dama jaxasoo de. Tëstanu mag dafa am, tëstanu mag nii ak sourire nii Daay ci bëñ yi nii, maanaam ni bëñ yi formé woo rek mën nga cee xam kii ñaata at la am. Ah, testanu magu démb. Ba pare xeesal bi boo ko ci boolee nag mu gën laa màgget loo. Waaw, moo tax ñu ñuul am chance. Boo ñuulee, même boo nekkee mère bu tojotoo tam du gaaw a feeñ. Mais xeesal day màgget loo nit, xeesal bi dalay jox âge boo xam ne yow sax amoo ko. Man nag génération bu ñëw man mën naa ànd ak ñoom. Waaw, man moom génération bu ñëw damay ànd ak ñoom. Xale yi màgge, xanaa xamoo xale yi fii des fois da ngay tudd dara, maanaam pour buñ lay bëgg a dénigrer nii pour xas, tey da ngay wax Top Zel. Man de type boobu xaw ma ko xoolal. Ba pare léegi bu ñuy wax dañuy xale xale lu léegi seen baat bi dañ koy changer. Ba pare xoolal foo leen fekk ni dañuy toog nii xoolal di yëy seen loxo yi, di yëy seen loxo yi. Man gis naa fii koo xam ne nee na 36 ans la am, xaw ma 32 ans. Te pourtant clip bu Fallou Dieng boobu mu naan kii bi muy woy kóllëre noonu te defe ko Lac Rose toogoon noonu ci gaal gi. Ñoo kooku ci ñu doon réaliser clip bi moom ci la bokk. Te pourtant mu ngi ci TikTok bi. Amaan na ci keneen koo xam ne ba Thione Seck di way maacu mu ngi defoon tubayu ange yéeg ci siège naan tënëdëng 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 të di tëyëx lu neex, te mu ngi ci TikTok bi te nee na ba tey moom ba moom nekkagul moom les quarantaine. Waa kay amati na ci tam koo xamante ne ba Thione Seck ba Omar Pène clipam boobu mu naan bànna yaatu nga, clipu bànn bi moom mu ngi ci. Te ba tey boo waxee danaan je suis dans les quarantaines wala mu naan je suis dans les trentaines. Nga ah yow it man tamit man dama jaxasoo. Non, man yàgguma, man dama teel a sob te man dama bëggoon télé. Man yàgguma de, man dama sob, man dama sob te dama teel a bëgg télé. Ba pare mémoire d'éléphant laa yor, man duma fàtte. Nit ñi nag boo fekkee yow doo fàtte. Man jour bi may dugg école man maa ngi koy fàttaliku bi sama yaay di jàpp sama loxo nii di ma yóbbu may dugg école, loolu nekkul l'âge de 7 ans, je me rappelle très bien. Robe ba ma ca solo nag la ma léttu woon 7 ans, maa ngi fàttaliku. Man mémoire d'éléphant laa yor. Boo yoree nag mémoire d'éléphant doo fàtte, da ngay capter. Loolooy waral ñu naan la yow kat nangam sangam ne ne nii ne ne naa. Am na yoo xam ne bi nga nekkee xale nga koy seetaan, mais man nekkuma man ci level boobu. Mais man daaw ma fàtte, man duma fàtte. Waa dëgg la, mais boobu yàggul, loolu yàggul de. Yow bëggoon nga clip? Ah bu baax moom man clip yi ma bokk ak a bari, am na ci yoo xam ne xur dabb lañ ko teg, am na ci yu bari yoo xam ne parce que man daaw ma bokk ci clip yu am maanaay. Man ci jeune talent yi doon doog a génn nga xam ne kenn xamu leen, tojuñu fenn, ñooñu laa daan tourner clip. Boo tourné ba pare Sanjoogu yóbbu ko xur dabb. Man ci genre clip yooyu wooy xaaral mu ñëw fay wallaay te dem sama yoon. Kii lu mu wax jamonoy fuural. Yéen kon man su may dégg ñu naan kii gëmul boppam ak amul confiance en soi, ay reetaan damay jàpp. Yéen da ngeen dem ba Pikine ngeen laaj ndax man am naa confiance en soi wala awma confiance en soi. Gis ngeen Pikine ni mu bëree suuf, man ay capp laa daan sol 5 heures du matin, ay 5 heures may sol ay capp. Yéen kon da ngeen a neex, moo tax bu ma toogee dangaa négliger. Kii nee na Rox danga, yéen da ngeen a neex. Man xam nga ne osé mooy Pikine nag ni mu bëree suuf ak xeer, 5 heures jot nga naan da ngay sol ay capp, ay talon briquet, ay talon 15 centimètres.
Yéen da ngeen a neex loolu, xam nga ne imposer sa bopp weesuwut loolu, parce que man nee naa mannequin laa léegi, dootuma soloti nii pied. 5 heures ñëpp toog sangu ba ma sangu ba set, def ay capp te dew ma fenn. Loolu noonu tubaarikàlla, loolu noonu xale bu amul fit doo ko def. Loolu man mii man maa ko daan def, man mii toog. Ay yow mii man mis rek. Ki nee na Rox, est-ce que waa Pikine fàtte wuñu la? Xëy na yow mi doog a ñëw de, yow yaa ma fàtte. Waaye Pikine Ridis koñu zeng jëm teraanga, foofu da ngay dem foofu doone foofu yow doone Rox, boo nee Rox ke danga naan Nday Daba. Foofu boo waxee Rox kenn du la xam. Man fa ma dëkk dama koo dëbb ba mu mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay, ma doog a ñëw fii toog. Man kenn fàtte ma, samay archive ngi foofu. Man Pikine tubaarikàlla nekkuma ku ñuy fàtte. Kii dum wax Rox wadd nga perte nga. Ah kon man wadd laa. Ah waa jërëjëf, amul benn problème. Tubaarikàlla ma chérie, man de Yàlla daal suturaal na ma. Waa kay même bu ma doon caga sax kon léegi caga en euro laa. Waaw sama nawla ya ma fa bàyyi ñu ngi nekk baaru Bon Coin Saint André, yaa ngi dégg le Patio Casino du Cap Vert. Ak ci lu ma mënti nekk rek Yàlla suturaal na ma. Tey maa ngi fii ci dëkk Angela Merkel bi, luy problème bi? Ah waaw mu ngi noonu, loolu amul benn problème. Yàlla na ñëpp perte mel ni man. Jaay ay blouson ak daal, waaye noonu la benn mooy ma la ma doon 12 000 ni sax ndooy de noonu la baadool laa toroxal ma yow ci digg waaja. Moo tax waaja dafa dem rek ndeysaan ca la ma bàyyi ba nii ba sànq. Yow xale góoru Pikine dañoo baadool la Pikine rek. Xale yu góoru Pikine dañoo baadoo la de, moo tax mees rek duma génn ak ñoom, duma sëy ak ñoom, dañ lay toroxal. Boo daan génn ak ñoom ni dañ lay xaar ci buntu kër gi. Rox kañ ngay ñëwaat Pikine? Ah kan Pikine? Pikine de xam nga ne foofu man sama fief la. Foofu noonu sama fief la. Gars yi am leen jàmm. 15 heures jot na, une heure ba 15 heures, live bi doy na sëkk. Na ku nekk dem. Am leen ngeen toppi kaawu son yi bu bi mujjee nag ak néegu étudiant yi, néegu étudiant yi bàyyi leen. Rox yaa ngi fàtte ñeexu meew Garga Mbossé, bàyyi leen ma, dama sonn, maa ngi doog a wàcc. Suba nag liggéeyuma, suba dama am fray. Incha allah fii ak ngoon rek mën nañoo rekaat à tout moment. Bàyyil ba ngoon, bu ngoonee ma ñëw ci étudiants yi. Chéri chéri, ngoon ngoon dinaa ñëw ci néegu étudiants yi. Bu ngoonee ma ñëw ci néegu étudiants yi. Non man damaa choqué wu néegu étudiants yi ma gis siit loolu. Bàyyil ba ngoon, suba liggéeyuma, suba dama am fray, weekend bi laay liggéey. Yaa ngi ñëw dem, jàmm ak jàmm. Mu ngi noonu. Ok, am leen jàmm, ciao. Ciao.